Bonsoir à tous les internautes. Ñu ngi amati mbégte bu baax a baax ak contentement di dellusiwaat di leen nuyu bu baax a baax, comme entretien yi nga xamante ni ñu ngi ko tàmm di ko def ak yéen durant mois de Ramadan. Ku ne gis ne li nga xamante ni mooy làmb dafa tëj. Ah, làmb actuellement nit ñi ñu ngi nekk ci jaamu Yàlla, nekk ci wér yi, nekk ci koor gi. Tey nag moo tax dañuy def yenn interview la ñuy faral di def rek ci biir koor gi. Moo tax tey ñu seet si koo xamante ni mooy Bébé Elton. Dañu dox nag ba dajeeg moom ci Aléa Town bi, parce que ku ne xam na ni Bébé Elton mooy borom réew mi, mooy xale bi nga xamante ni moo saf réew mi, xale bi nga xamante ni moo saf TikTok bi. Xale yi ay waxam la ñuy jël di ko challenge. Tey nag moom lañ dajanteel fi li nga xamante ni mooy Ouest Foire, fu seen waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy mois de Ramadan, naka la koy dundee, naka lay wooree bu xëyee, ba xam moom xëdd tëdd lay def, yeewu ndog am, naka lay dundee li nga xamante ni mooy koor gi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak internetu Sans Limite. Mbër, maa lay siyaar, di la nam sama waay.
Waaw, maa lay fay. Onze billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Fall. E ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant suma ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Waaw, di sant waa Sans Limite yëpp nag. Waaw, macha Allah, di leen wax télé bu mag bàyyi nii, Sans Limite, macha Allah, na gaa yëpp dem abonné. Waaw, na gaa yëpp dem abonné ci Sans Limite. Bébé Elton foofu ay waxtaanam wala ay waxam du fa gëj quoi. Waaw, maa Waaw, sama kër la.
Kër la.
Waaw, may nuyu directeur bi bu baax, bu Kunta, macha Allah, di la wax yow nga gën cee ñëw teg loxo, parce que yow sunu waay nga. Kii waaw, di woo patriote yëpp nag, barki Serigne Touba, di leen wax benn télé moo fi am, muy Sans Limite. Waaw.
Ndax moom la patriote yi.
Mais moom la àdduna bi bëgg. Ah, di féliciter sunu président Diomaye Diakhar Faye, macha Allah, macha Allah, réew mi ni mu ko yoree, jub jubal jubanti bi ak a baax, baax na trop, macha Allah. Dafa yéex a ñëw daal. Ñi ngi nuyu premier ministre Ousmane Sonko, di sant waa fii ma nekk ni muy Ouest Foire. Xam nga ñi samay mbokk Baay Faal lan. Waaw, ndeysaan, yenn saa yi damay jaar ñëw ñu toog waxtaan, loolu moo tax. Waaw, di sant sama gaay yi ba ku ci mel ni Pape Mame Thierno, ku ci mel ni Gora, waaw, ak gaay yi Baye Fall yi, kii Cobra, waaw, ak gaay yi, waaw, ak yow, xam nga gaay yëpp daal, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax waaw.
Jërëjëf Bébé Elton, nuyoo bi am na solo lool. Ah, muy gërëm ñi nga xamante ni ñooy patriote yi. Ah, Bébé Elton, dañu ñëw tuuti ci li nga xamante ni mooy koor gi. Naka ngay dundee koor gi? Xëdd tëdd ngay def wala yeewu ndog? Mais koor gi metti na def.
Non, koor gi metti na, foo ko natt weesu na foofu. Barki Yonent bi, ko gis ni may waxee xam ne fan yi damaa sonn, parce que tey dama daa xëdd, mais tey damaa karmat. Waaw, démb nag Yàlla dogal na suusal 25 000 laa jëndoon. Ah, ak suukar 10 dërëm ak meew genn waa liibar. Démb moom laa xëddee, moo tax mu téye ma, waaye tey damaa karmat. Fi mu ne daa mel ne sama tànk yee nekk ci kaw rek, sama bopp bi nekk ci suuf. Fi mu ne lépp lu may wax rek ci aaya laa koy teg, waaye fi mu ne moom doy na waar, waaw.
Ah, fi mu ne doy na waar.
Waaw.
Mais koor gi bu tollee fii waxtu wi 2 heures jàpp 15 heures, dafa mel ni ci la koor gi di gën a métti.
Day gën a métti ak man li ma xëddul nii. Tey damaa karmat. Tey kay bañu ma ci ba noo fanaanoo. Gars yi di yenn saa yi ku ma wokk ma wokk la instant yii. Ah, na gars yi bàyyi maslaa bi, ñu noppi, bàyyi ma ban dog ba pare ñu may soog a yëngal. Fi mu ne moom mënuma dara.
Tekk ak teera.
Tekk ak tee la, waaw.
Mais koor gi maam, booy faral di julli, ban fa saar ngay faral di utiliser?
Waaw, man damaa jàng nag, damaa jàng. Oustaz Modou mooy sunu roi des arènes, moo ñuy jàngal. Waaw, bu may julli xam naa li may tar, dama naa bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, khairil maghdubi alayhim waladdallin. Gaa yi ni
amiin.
Ma ne bismillahi rahmani, ma ne xul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Macha Allah.
Allahu akbar.
Macha Allah, mais nekkati aaye aaye nga ni.
Man mais man damaa jàng.
Ñu la.
Damaa jàng, damaa jàng de. Waaw, parce que daaray Daaru Musi, maa ngi nuyu waa Daaru Musi ñëpp.
Parce que foofu laa nekkoon ci daara sëñ Moustapha May Mbacke, Baye Daam Jaxate di ma jàngal, macha Allah. Kon jaar naa daara quoi. Bëri na maanaam, xam nga, ñu ngi ci milieu bi nag, nekk ci showbiz bi, mais jaar naa daara, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mu doon loo xamante ni lu am solo la. Jaar na daara, jot na jàng li nga xamante ni mooy alxuraan, parce que boo gisee ni mu taree. Mais dañuy ñëw li nga xamante ni mooy actualité réew mi. Nga doon doomu li nga xamante ni mooy Géejawaay. Gis nañ démb Géejawaay mel ni maanaam jàmm dellusiwaat na fa. Li ngeen doon ñaan wala li waa Géejawaay bëggoon am nañ ko. Ñu gis démb Balla Gaye de, ku ci mel ni Fils de Balla, ku ci mel ni xale Géejawaay yëpp bokk benn plateau muy Bantamba. Di ci jaajëfal bu baax Modou Mbaye ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni démb def nga ko. Moom frère, maa lay jaajëfal, di jaajëfal suñu papa ju baax jooju, père Bekaay Mbaye. Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Démb ba nga gisee loolu, nu mu la def en tant que doomu Géejawaay?
Waa, damaa kontaan, wax dëgg Yàlla, damaa kontaan, macha Allah. Di féliciter sunu mag Balla Gaye de champion bu mag, parce que loolu mu def noonu, loolu dafa rafet quoi, parce que moom icône la ci làmb te icône la ci Géejawaay, référence la. Kon xale yi loolu la ñuy xaar ci moom. Bu defee loolu, macha Allah, plateau bi dama ko seetaan, damaa kontaan. Mais lépp sunu papa Bécaye Mbaye la. Ku yokkul dafa wàññi. Moom pusoom la yor di ñaw. Modou Mbaye, tegal sa papa fi mu teg tànkam, boo fa tegee sa tànk doo jommi, doo jaaxle, barke Serigne Touba. Parce que démb émission bi rafetlu naa ko trop, parce que lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Te macha Allah, waa Géejawaay dañoo mànkoo ñëpp ni Balla Gaye mooy seen mbër, mooy sunu mbër ñun ñëpp. Mais nag kon xama loolu te buñ toogee waxtaan, guy gi woote, Lac de Guiers woote, ànd bi daal damay ñaan Yàlla, Yàlla na doon dëgg quoi, na doon dëgg quoi, parce que bu dee dëgg day neex, day avancer, mais bu dee lu dul dëgg rek du baax quoi.
Mais est-ce que dëgg, parce que Balla Gaye boo xool ci biir waxam mu ngi ko ciy wax, muy naan nañ fexe mu nekk dëgg. Mais est-ce que li am Parcelle par exemple, ànd bi ñu booloo, est-ce que Guédiawaye mën nañ booloo noonu?
Waaw, mën nañ booloo nu ko raw. Di féliciter waa Parcelle, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, macha Allah, parce que man tamit seen doom laa, ci foofu laa bokk. Waaw, foofu laa bokk. May nuyu waa Jàmbaar ñëpp, di sant président Mansour Ba, xam nga, père ba Papa Sow assurance, macha Allah, ñu ngi yokk bu baax. Bi ñu ñëwee ba léegi danoo yokk, mais wàññiwuñu. Waaw, macha Allah, mën na yomb parce que lu dul dëgg, dëgg moo ko gën. Modou, macha Allah, waa Parcelle danoo dem ba remarqué bi mu leen indilee roi des arènes, lan xam ni kii mooy sunu mag, te buñ bëggee làmb moom moo nu ko tax a bëgg. Ñu bàyyi lépp, nan bàyyi lépp ànd ak sunu mag Modou Lo. Moo tax muy yiir leen, boole leen. Xama nit moom booy ànd ak moom, surtout maag ay xale, yow yaay jël sa jikko ànd ceeg ñëpp. Yenn saa yi du ñàkk nit def la lu la metti, mais yow yaay dëgg bal bi parce que yaa bëgg a boole quoi.
Bu ma déggee ni nga waxee, Balla Gaye moo war a gën a mën a muñ. Gën a mën a yaatal.
Muñ, gën a mën a muñ, gën a mën a yaatal, macha Allah. Ñu koy rafetlu bu baax, macha Allah. Dëgg Yàlla, Yàlla na ànd bi yàgg.
Mais Bébé Elton actuellement dafa mel ni moom Parcelle la gën a bokk que Guédiawaye, am déet?
Non, man Géejawaay laa dëkk, mais Parcelle laay liggéeyee, waaw.
De insister ci li nga wax.
Waaw, man Man Géejawaay laa dëkk, mais Parcelle laay liggéeyee.
Gars yi mën a comprendre.
Parce que Parce que foofu laa am sunu écurie, foofu la nekk.
Liggéey bi lan la?
Man maa ngi waa Jàmbaar, ma Jàmbaar laa nekk, Rock Énergie laa nekk, mais gars yëpp dañoo dajaloo ubbi benn structure muy Jàmbaar. Mbëru Parcelle yëpp di fa daje, ñëpp di fa daje. Di profité di sant coach yëpp, ku ci mel ni coach Pambay ak coach yëpp, ku lim rek da ngay juum. Waaw, parce que 13 coach lan jël foofu grâce à Modou Lo. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Nit bu defee lu rafet da nga koy saluer, loolu dafa rafet, macha Allah. Ma leen di nuyu bu baax parce que man ñëw naa fa, ñu accueillir ma, jàppale ma, taxaw ma, barki Serigne Touba. Aw ma fay waa Parcelle quoi.
Mais actuellement Bébé Elton, digganteem ak waa Géejawaay, mën nañ ni amatul benn problème seen diggante rek. Tax na yow ak ku ci mel ni Lamine Golo, yow ak waa kër Aziz Ndiaye, est-ce que diggante bi ratax na comme nu mu rataxee woon bu njëkk?
Non, ratax na kay, ratax na, macha Allah. May féliciter Aziz, di encourager Baye bu baax, di féliciter Aziz ak Baye, macha Allah, parce que danoo jar a féliciter, parce que bin réeroo ñun suñ biir, après daf maa woo téléphone, ñu ñëw toog foofu, mu teral ma, jàppale ma, war ni ma yow doomu Géejawaay nga, ñëpp gars yi dañ lay bàyyi xel. Kon mooy loolu, yow suma rakk nga. Mu nekk jantal grand nit, nekk nit ku baax. Kon tey jii xam nga ma koy sant bu baax, di ko gërëm quoi, ci geste bi rafet na quoi.
Tey Mais ak ni nga di liggéeyee Parcelle tey, bu Géejawaay ak Parcelle, ku ne xam na ni derby la. Tey bu làmb taxawaatee ci diggante Parcelle ak Géejawaay, muy Modou Lo wala Balla Gaye, Bébé Elton doo am beneen position bu xaw a doy waar?
Non, déggoo li ma la, dama ne man damaa bokk Parcelle, bokk Géejawaay. Léegi làmb ju taxaw, parce que ñun ñooy mayante xaalis, nekkuñu ay noonu. Parcelle ak Géejawaay war na noo mën a bëre, mais bu ko Yàlla dogalee ba combat bi taxaw, man dinaa wax lu rafet, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que su ma sañoon ñaar, parce que foofu laa bokk, Parcelle laa bokk, bu Géejawaay laa bokk. Koo xamul nu mu lay def nag, noonu la defa tax. Te man fi ma toll ci làmb léegi, lépp lu rafet rek laay wax, waratuma wax loo xam si dafa ñaaw wala dara, parce que sama image mayetuma lool. Ku dem ba 14 000 habitants yëpp bëgg la, kon booy communiquer da ngaa war a xool la ca gën a rafet, la neex a dégg nga wax.
Bu ma déggee ni ngay communiquer, dafa mel da nga am maturité. Maturité bi demee nan ma maturité bi lan la?
Waa, léegi damaa màgg, parce que ku judd 2012, 2012 ak 2025, 14 ans la. Ku am 14 ans nekkatoo xale. Waaw, kon xam nga Yàlla séddee ma loo xam ne si man rek maa ko am ci làmb. Sama taille 4 mètres 50 la, sama loxo bi 3 mètres 95. Ma judd 2012, namp 9 ans. Sama lëngëru biir bi xóot 9 mètres ci suuf, largeur biir bi, yaatuwaay bi 4 mètres 40. May lekk spaghetti 17 500, pomme de terre baxal 11 400, pomme de terre frite 12 200, 30 omelette, 8 nenu baxal, mayonnaise 3500.
Ay la la, mais yow mbaa di nga woor?
Bañaa woor. Fi mu ne maa woor naa, mais maa ngi bëgg a dee. Xam nga nit ku ne, mais nit ku ne am nga luy sa immunisation, maanaam am nga luy sa immunisation quoi.
Alimentation.
Maanaam maanaam tey jii Sénégal bu ne boo ko bozu bokara bara
Hymne national.
Voilà, man loolu mooy sama hymne national, voilà.
Hymne.
Waaw.
Mais ba tey du ñu génn li nga xamante ni mooy ci cadre actualité la ñuy dem. Dañ dégg ay information yu Adamo génn que sa frère muy Baye Ndiaye ak jabaram dañu am problème. Yëg nga lool?
Ah, yëguma lool de, waaye en tout cas daal li wër te wóor, Adamo du waxantu. Mais daal en tout cas li wër te wóor, Baye sunu frère la te nit ku baax la, macha Allah. Waaw, nit ku baax la. Ànd nag dagan na, tàggoo dagan na, loo ciy def da nga koy seet. Waaw, Yàlla leen boole woon, xam nga buñ tàqali ko.
Est-ce que loolu tamit lu wér la?
Ah, man xaw ma wax dëgg Yàlla, parce que yow yaa ma ko wax. La ca gën a rafet rek laay wax, parce que Baye sunu frère la. Ñaan nan Yàlla képp ku mu jàpp ngeen màgget bay raam quoi. Képp koo xam ne si Baye teel na la rek, war ngeen a mën a màgget bay raam. Mais Yàlla mooy xool lu ko neex, par des fois mu defee xëy na dafa gën ci moom wala gënul ci moom rek, mooy loolu.
Mais tey Jàmbaar Production, ku ne xam ne actuellement taxawaay bu am solo bi ñu am ci làmb. Yow sa combat ñu ngi for ci wéewu béyka diggante Franc ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, war nga ci bokk. Est-ce que loolu c'est vrai?
Waaw, c'est vrai. May nuyu waa Jàmbaar bu baax, parce que waxtaan na nag sama staff ba pare, macha Allah, waxtaan nañ ba déggoo nañ, woo nañ Issa Pouye, waxtaan ak moom. Incha Allah nee nañ après dina ma revenir, te Issa tamit pare na pour bëre ak man, pare na pour may ma.
Ak Issa.
Waaw, Issa Pouye pare na pour may ma sax.
Combat bu neex.
Combat bu neex la.
Mais Bébé Elton tamit, lan moo koy daaneel buy bëree? Ñun dañuy gis ni Bébé Elton combat mi yëpp, lan moo koy ñàkkloo, day yomb, lan la?
Non, fougue de jeunesse. Xam nga man moom lu ma sama bët may rek, sama fit du ma ko xaaj. Waaw, fougue de jeunesse. Mais léegi am na, maa ngi bëgg a xaw a yàgg ci làmb tuuti. Xam nga léegi am naa maturité quoi. Te incha Allah bu nu waaj suñu sortie bii di ñëw sama diggante ak Issa Pouye, bu arbitre soufflé ba ma bëre, incha Allah ci kàttanu Yàlla dina xam ne Bébé Elton mi ak bon daan gis bokkul quoi, ça n'a rien à voir.
Mais man dama dégg ni ay Jàmbaar Production dañ lay tegal lu métti, di la dawloo, di la tegloo ay physique pour que Bébé Elton mën a moom yaram, parce que boo xoolee combat yi muy ñàkk yu bëri, li koy ñàkkloo mooy ñàkk moom yaramam wala ñàkk am vivacité moo koy ñàkkloo.
Effectivement, ma ci sant waa Jàmbaar ba tey. Bu ma ñëwee ba tey, dëgg Yàlla, lépp lu ma manqué woon, parce que foofu dafa am coach yoo xam danoo xarañ, ku ci mel ni coach Pambay, coach Lino ak yeneen coach yi, danoo xarañ. Buñ la gisee rek dinañ xam loo manqué quoi. Ak sama par rapport ak sama combat bii ma jógee, xam nga perte équilibre moo ma daan, parce que bi ma xeexee ak Cheikh Niang ban weccante ay coup droite bi, sama droite bi mbal la, looloo ma perte loo équilibre. Gars yi bu ñu xoolee loolu nag, di ma teg ci yoon, di ma entraîné loo, xam nga lépp loo xam si Da lay day boo ko defee nga moom sa yaram, ma koy defloo.
Jërëjëf Bébé Elton, lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax say fans ak ci lan lañ la mën a xaar ci weeru koor?
Waa di sant suma waykat bi, suma artiste bi Wally Seck, Mariasin may sa biige, may sa biige maar.
Ajum naa nga def barka jama nga ca lamb.
Barke Serigne.
Ji ñoo njiñ jiñ faramaare.
Bàyyi bàyyi moomi mu ndaw.
Moomi mu ndaw.
Bàyyi bàyyi kenn du moom. Sama xarit bi moo dàq way ñëpp, dafa mën a way pire te doomi géwal la, kenn du moom. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax sama suukaru koor Wally Seck gisaguma ko, na ñëw incha Allah naa ko jël si. Di sant Sidi Diop bu baax, di ko gërëm parce que xale la mais mi ngi bay waaram, doomu Géejawaay la. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, macha Allah, di ko wax na góorgóorlu, léppay baax. Di sant sëñ Mor Thiam, waaw, sëñ Mor Thiam kenn du moom, moo nekk Ouest Foire fii. Waaw, ci la restaurant fi Pawlish di jaayee, foofu la nekk, macha Allah. Mu nekk jantal grand, di ma jàppale, waaw, di ma jàppale bu baax. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Xam nga, di nuyu waa Géejawaay ñëpp, 53 ASC yëpp maa leen di nuyu, macha Allah. Di jiital ci nuyoo bi président boobee, macha Allah, gis nañ liggéey bi rafet na, macha Allah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, sant waa Parcelle, di sant Modou Lo nag bu baax, aw ma fayam. Mais Modou Lo, man nag dama bëgg lii yow laa koy adressé. Dama bëgg parce que ku ne xam na ne sama combat ak Issa Pouye lee mu taxaw, dama bëgg nga daggal ma bee yóbbu ma, ma dem tukki, dem entraîner. Loolu laa bëgg Modou. Modou, dama bëgg nga xama nga daggal ma bee ma dem tukki, dem wuti doole quoi, dem wuti doole. Waaw, loolu laa bëgg. Waaw, may sant waa Parcelle ñëpp, 1 ba 26. Waaw, 1 ba 26, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, di sant waa Guédiawaye, di sant may sa sant Yàlla boutique. Waaw, di sant Ousmane Ñeex borom marché Dior, aw ma fayam. Sant Ndongo Kolobane, di sant Jili Fësën, Mortala Fall Sandaga, di waaw, di sant Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, di sant kilifa diine yëpp, di sant waa koñ ba Gunaas, aw ma seen fay. Di sant Ndiaga Teer, di sant waa marché Xelkom, aw ma seen fay, ku ci mel ni Youssou Aliou Mar, ñooñ dañuy sonn ci man quoi. Waaw, di sant waa Tivaouane Peulh, ku ci mel ni Ndiak Njoñ Grand Sang, xam nga Babacar, ñëpp maa leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf. Dama la bëgg a booleeg Awa Bio, mooy borom bio yi, moo yor jus yu baax yi nga xamante ni moo nekk ci.
Voilà, di sant Nuuru laa Jamil Nuuru laa. Keroog dama faa dem seeti ko, mu defal ma teraanga.
Mais kii wa mën Jamil.
Barke Seydina.
Kii moo mën.
Jamil neexut a mën de.
Kii moo mën Awa mi moo mën.
Jamil. Damaa xët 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 boo xam si boobu ba léegi sama dënn bi daa rëcc. Macha Allah, te dig na ma D-Max. Nee na ma incha Allah di nga dawal D-Max, te moom lu mu wax def ko incha Allah. Jamil, maa ngi xaar D-Max bi. Waaw, di sant kii Dora Gueye, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant kii nu mu tuddati, sunu papa As Ndaw Ndukumaan. Waaw, moom it mi ngi liggéey liggéey bu rafet. Mais wuli dama jëloon benn interview ni daf may seet si. Waaw, seet seegu ma boobu ba léegi. Papa As Ndaw Ndukumaan, ah, na ma wuli seet si fan yi mooy loolu. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant, di sant kii.
Awa Bio la.
Awa Bio.
Mooy borom bio yi.
Awa Bio.
Yu baax.
Macha Allah, dinaa ñëw ba sa ba place ba ñu def interview parce que.
Mooy borom jus yu baax.
Borom jus yu baax yi.
Boo ndogoo
Jus bi dama ko war a publicité.
Publicité loolu yaay ambassadeur.
Publicité, barke Sëñ Touba.
Yow laay jox ambassadeur.
Waaw, incha Allah, amul benn problème. Après dinañ fa ñëw dóor ko mu daal.
Incha Allah. Jërëjëf Bébé Elton, doon naa bég ci moom bu baax a baax. Moom, comme ni mu ko waxee, suma waay la, nit koo xamante ni du ma bañal dara. Heure bu ma ko woowee, lépp lu mu jàpp da koy bàyyi, ñëw accordé ma li nga xamante ni mooy sama bëgg-bëgg. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaan Yàlla defal ko tawfeex, li nekk ci kanamam Yàlla suñu borom leeral ko ba mu leer, ndax jàmbaar la, xale la.
Koor gi tamit, xam nga malaaka mi yor julli, ah, nar na am na liggéey bu rëy. Barke Serigne Touba, yenn saa yi nga gis nit kàbbar. Non, barke yonent bi, da ngay xam ni kii ma Yàlla jégal. Ah, malaaka mi nga xam ne yow yaa yor julli, dimbali ma ngir Yàlla, xoola atte bi bu metti, parce que gis naa fi ñoo xam ne si barke Ay xeetu julli yoo xam ne, mais julli yu incroyable, julli yu doy waar.
julli sonn.
Am na ñoo xam ne ay yàlla sala fala sala la ñuy tere, fala sala xalaa sala.
Xalaa sala, merci Waaw, moom mu ngi ree depuis sànq ba léegi, di ko jaajëfal.
Ci mel ni sama copain bii nag. Ah. Xam nga moom koor gi ba mu commencé ba tey mi ngi woor de, mais tey moom nee na daa xëdd te wóorul. Ci mayga bi laa ko fekk.
Bàyyi boo xëddee del woor, ku xëdd day woor. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a doon suivre Sans Limites, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf également à Awa Bio, Xale bi nga xamante ni, femme bi nga xamante ni jàmbaar la, liggéeykat la, ah, lépp loo bëgg ci xeetu jus après ndogu, boo ndogoo ba pare mën ci jëfandikoo. Moom mu doon koo xamante ni jàmbaar la. Après dinañ leen jox numéro yi, dinañ leen jox tamit gros lot yi, paquet yi, boo leen ci bëggee. Ah, après di ngeen ñu woo, ñu jox leen fan la adresse bi nekk ak yooyu, incha Allah. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ci yeneen jotaay, incha Allah.